Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu wa taslimu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama wa ala alihi tayyibin tahirin wa sahabatihi alkiram al abrar ridwanullahi taala alayhim ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Salaam.
Bokki Gambia, bokki Sénégal, bokki Afrique yëpp, waa Kër Galo, waa Jifeet, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel te di leen tatagal te di leen yéene ñetti baat yi nga xam ne moom la ñu Yàlla séddale ñun askanu lislaam. Ñetti baat yooyu moo di salaamoog rahmatoog barakatu. Yal nañ ko bokk ñun ñëpp, yal nañ ko bokk ñun ñëpp. Waaye bu ñu ko bokkee tam, yal na tasaaroo ci suñu réew yëpp. Ñun suñu réew yëpp bokk am jàmm, waaye suñu réew yëpp yërmande tasaaroo fi suñu biir, waaye suñu réew yëpp Yàlla def fi barke. Waaw, def na ko fi sax, waaye mu gën ñu ko sàmmal. Waaw, mu gën ñu ko sàmmal. Nit sooy wax ci dara, da ngay njëkk a wax nu mu demee ci la nga ca xam. Dëkk bi Kër Galo la tudd. Dinañ koy woowee Jifeet ci ñuy féetee Saalum, waaye dëkk bi dëgg-dëgg Kër Galo la tudd. Waaye ñun ñu ngi dalee suñu wax rek ci daara ji ñu nga fi fekk tey, naka la fi ñëwee ak kañ la fi ñëw, parce que xëy na loolu moo gën a yitteel ñi toog nii. Sunu maam bu baax bi ñuy wax Galo, bi nga xamee ne sañcaat na dëkk bi ci at yu xaw a takku, dafa mujj mu am jokkoo ak mudirul islam, muy suñu sëriñ ñun, ci bëgg mu dellusiwaat jàppale ko ci màggaayu dëkk bi, waaye sañcaat tamit dëkk bi, parce que maamam mosoon na fi dëkk moom, muy suñu maam Ousmane Seck, ci samp fi daara. Loolu nag mu ngi am 1981. 81 mooy naka ngeen ko waxee ci anglais? 81, 1981, voilà. Mu ñëw waxtaan ak moom. Suñu maam Galo nit ku baax la ba jéggi dayoo, maanaam baax du jéggi dayoo, waaye suñ ko waxee mooy dañuy wane fi mbaaxam yegg. Parce que suñu maam dafi dëkkoon dem, moom mu ñëw sancaat dëkk bi, ñun ñu fekk siwaat ko, mu delluwaat ñu lépp lu suñ maam moomoon, lépp lu am moomoon rek ci tool ak lu mën a doon, mu delluwaat ñu ko, ubbil ñu daara ba pare jàppale ñu ci lépp lu mën ci njabootam. Bokk na ci jàppale pour nga xam ne jàppale mënu ko weesu, ñetti doomam la yëkkati jox mudirul islam, muy Ablaye Sow, muy imam tey, muy Ablaye Diallo mu ngi nii toog, ak doomam bu ñuy wax Sirif, Sirif boo xam ne sax jagle la faatoo, ñu teg ko ci oto di loo siwaat ko fii ci dëkk bi. Donc moom yemul rek ci jàppale ko, waaye dafa yëkkatiwaat njabootam joxaat ko mudir, delloo ko lépp lu maamam. Kon suñu maam Galo dañuy ñaan Yàlla yokk yërmandeem, waaye tamit yokk barke ci njabootam. Waaye ñun it am nañu sas pour téyewante ak famille boobu ci nu mu gën a rafetee ñu féetee foofu. Léegi nag bi mu ñëwee 81 moom mudir, dafa fekkoon jamono boobu ñu doon defal maamam bi fi nekk muy Ousmane Seck ziyaare, ñëw samp fi daaraam. Li ko taxoon jóg nag mooy nu mu yaree bakkan yi rek, parce que moom itteem yëpp mooy xale bi toll ci 18 at, dugg àddinaam, war a mën a tekki, war a mën a teral ay waajuram, nu ñu koy sàmmee ba du yàq boppam, ba du yàq lim am. Moom loolu mooy liggéeyam. Donc mu di suñu la laajee mooy kan rek, da nga bëgg a wax ne da ngay war a wax ne defarkatu nit la woon. Comme ni ngay gisee ku dem jël benn rajo bu yàqu nga defar ko, wala mécanicien bu defar oto, moom nit la doon defar. Nit ku mësta yàqu mu gën laa baaxal, nit ku commencé yàqu mu defaraat la ba nga teguwaat ci yoon bi. Donc loolu moo nekkoon yitteem. Loolu nag yàgg na koo doxal, waaye pour mu indi ko fii ci Saare Galo fii, mu ngi am 1981, maanaam 91 nga 81, voilà, loolu la commencé. Kilifa nag suy dem ci barab di fa samp, dafay teg ay nit. Mu ngi ci jiitaloon ñi fi indi woon ku ñuy wax imam Babacar Senghor, moom tam wàcc na liggéey, yal na ko Yàlla yokk yërmande. Boole ci Cheikh Omar Pène mu nga xam ne mooy imam tey fii ci dëkk bi, imam ratib fii. Boole ci ku ñuy wax Ibrahima Ndiaye, ñu koy ooyee Baye Ndiaye, moom kilifa la fële jagle. Boole ci Ousseynou Diba, boole ci Babacar Sarr bi nga xam ne tey mooy imaamu Bijilo fële, moom tam ci ñi doon fàkk kër gi la bokk, ak Babacar Thior ak ñeneen. Maanaam mbooloo la fi indi woon rek. Waaw, mbooloo la fi indi woon moo xam ne ñoo doxal liggéey bi, sàmm ko ba mu yegg si fii. Donc ci 81 daal la tàmbali liggéeyam fii. Mais bi loolu weesoo, musul toog benn weer, musul toog benn weer te ñëwul dëkk Jagle li ma nekk Sénégal. Fii moo nekkoon ñaareelu këram ci dundam. Fii moo nekkoon ñaareelu këram ci dundam. Lim ñu sant nag ñun ñi dëkk fii ci dëkk bi mooy li Islaam santaane rek, mooy topp Yàlla, topp yónneen, fonk waajur. Loolu da ko bind moo tax topp Yàlla, topp yónneen, fonk waajur, muy ñett. Mu ne saxoo liggéey, sori tayal, mooy dëxëral xoote laay, muy juróom. Donc juróomi mbir la ñu sant: topp Yàlla, Topp yooneen, fonk waajur, saxoo liggéey, sori taya. Waaw, lii nag yaakaar naa jullit bu ko mel, bu mu mën a doon, di nga jubóog say bokk, di nga jubóog sa borom. Parce que ñaar rek a fi nekk kat, sa borom ak say morom. Fexeel ba sa diggante ak say borom, sa borom, bu fa lenn xëjam, lépp na jaar yoon. Fexeel ba diggante ak say morom bu fa àq am rek. Waaw, fexeel ba sa diggante ak say morom bu fa àq am rek. Loolu ñun nag am nañ sens, ñun Afrique am nañ sens. Mooy bu korite jotee, àq boobu nga xam ne yonent bi da koo aaye, di nga ñëw ci sa mbokkam jullit ne ko baal ma àq, ma ne baal naa la, nga ne ko déwénateel nañ fekkee déwén, ngeen baaluwante àq. Nga def ko tabaski, def ko tamxarit, ba ci ngénte yi, ba ci jumaa yi dañ koy def. Waaw, réew moo xam ne jullit yi fay dajee, fu ñu dajee ci jataay ñu baaluwante àq balaa ñu faa jógee, ah, jàmm mun na faa sax de. Waaye yal na Yàlla saxal loolu, yal na Yàlla saxal loolu.
Di fàttali rek ne ñay seetaan Jamono Media and Products, ñu ngi fii si Saare Galo. Dëkk bu bari tur la nag. Am na ñu koy wax Jifit, am na ñu koy wax Kër Galo, ñii ñu ko wax Saare Galo, ñii di ko wax Fulokunda, ñii di ko wax Tayba Jifit. Bëggoon nañoo nag sëñ bi xuus si tur yooyu, waaye dafa mel ni am na lu xew. Dafa soppiwaat mbir yi, te moo xam nga moom borom yi, su soppee mbir yi munoo koo delloo si waat ci noo ko buggee. Kon boobu dañuy bàyyi mu jàll, parce que am na ku ñu wax ne kooku moo koy wax. Dañuy wéyee ndigal rek. Kii wax ni nag mooy suma sëriñ, suma xarit, suma mag, suma papa. Loolu foofu rek laa yem. Kon dina jafe lool pour ma seq ak moom waxtaan comme ni ma seq ak waxtaan ñeneen ñi. Danaa di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla yàggal ko suñ kanam.
Amiin, amiin, Yàlla nañ bokk fekkee ñun ñëpp.
Di wax rek ne suma lépp la, waaye yéen ñu ma seetaan it seen lépp la, si zahir ak si baatin. Te it fuñ mën a àgg nag tey ak ëllëg, Yàlla ak moom la. Duñ ko mus a fàtte, te xam naa ne duñu mus a fàtte it, parce que ñun doomam lañ, nekkuñ taalibeem. Sëñ bi mooy Abdul Wahab Guèye, tey moom mooy xalifa Hizbullah. Mu nekk koo xam ne it kenn du ko naatableeti fii ci Sénégambia. Mu nekk koo xamante ni it moo doon mudirul islam, xaaydu Hizbillah ci toogu bi. Kon su ko defee rek, dina jafe lool nag pour ma seq ak moom waxtaan. Definitely. Waaw, sëñ bi, laaj bi ma lay laaj mooy lan moo tax sëñ bi taamu tànn ay taalibe, bàyyi ay deretam, mooy ñu bokk ak moom, waajalul leen ñu ñëw Jifeet pour sancaat Jifeet, waaye dafa tànn ay taalibe, bàyyi njaboot gi, bàyyi famille bi. Lan moo waral loolu?
Ok, bisimilah rahmaani rahim. Waaw, xam nga, moom ni mu daan doxalee dafa mel ni su fekkoon ne ca tàmbalima ba jëloon na njabootam kese yóbbu leen Jifeet, jàpp naa ne taalibe yi sax duñ ko comprendre, maanaam taalibe yi sax duñ xam kon lan la war a def. Maanaam jamono bi nga xamee ne moom mu ngi ñëwaat di sanc siwaat fii, ki magoon ci njabootam, ci ñi ko gën a jege, ko moo tudd Daouda Mariga, daf ko jël yóbbu ko Ngayeen Sabax. Dafa moom ni mu doon doxalee mooy place bu ne dafay seet ki mu jàpp ne mën naa def loolu. Parce que tam li yàq réew yëpp bokk, wala li yàq lu bari ci réew yi, mooy place yi gën a bari doo seet ki fa mënee, waaye da ngay seet ka nga fa bëgg a yóbbu parce que dafa am lu mu bokk ak yow. Moom daanul def loolu. Mooy place bu ne day seet moom ki mu jàpp ne rek moom mën a def li mu bëgg, mu yóbbu ko fa. Waaw, léegi nag moom bi mu nattee xelam, ki mu jàpp ne moo def li mu mën a bëgg, li mu bëgg mooy ñi ma la limal na ñooñu la jàppoon ne ñoo ko mën a def. Léegi moom noonu la doon doxalee. Moom du question dafay tànn ku nekk mbokk wala ku nekk jàmbur, waaye place bu fa yeblee moom day seet ki mu foog rek ne, wala sax du ma ko tuddee foog, ki mu xam ne moom li mu bëgg kooku dina ko mën, kooku la fay yóbbu. Moom noonu la doon doxalee. Bu fekkoon tam kam fa war a yóbbu mbokk la it da ko fay yóbbu, moom amutoon problème boobu. Waaye daal ñoo ñii ma la wax ñoo am sensu, ñoom la gisoon ne mën nañoo def li mu bëgg, te ñoom it bi ñu ñëwee defee nañ ko ni mu leen ko waxee. Manqué luñ ci dara.
Jërëjëf. Beneen laajte bi mooy sëñ Ahmad Guèye, Mooy sànc Jifeet. Dafa am lañ doon wax Jifeet. Parce que ñuy seetaan laa bëgg a xam. Laa bëgg a ñu xam dëkk bi. Ñu ne dëkk bu bari woon rab la. Ndax moom ba mooy sànc fi xamoon na rab yaa ngi fi am déet?
Waaw, xam nga man boo ma laajee rek ci mel noonu, man damay bëgg a delluwaat ci alxuraan. Dafa am lu ñu war a xam ñun ñëpp, mooy alxuraan 100 saar la ak 14 saar. Ci biir 100 saar ak 14 saar dafa am saar bu tudd suratul insaan, mu am saar bu tudd suratul jinni. Yaa ngi dégg? Kon yàlla moom wane na carrément ne àddina bi nit ñi dafa am ñuñ ko bokkat. Waaw, loolu moom dafa am dëkk yuñ tuumaal rek ne ñoo am lii wala ñoo am la, waaye ñun dañoo jàpp ne ñooñu ñuy tudd noonu ci réew yëpp, ci dëkk yëpp lañ nekk. Waaye ci suñ maam yi dafa am ñu yàlla mayoon ñu amoon xam-xam daan yëngu ci loola. Ci wàllu faj rab am ñu ci daan yëngu. Suñu maam Ousmane da caa bokkoon rek, dafa bokkoon ci góor yàlla yi daan yëngu ci loolu. Du moom kenn, maam Maas xamoon na lool, Ousmane Seck xamoon na lool ak yeneen kilifa yu mel ni moom. Waaye Ousmane Seck bokkoon na ci ñi ci fës, bokkoon na ci ñi ci fës. Loolu moom man dama nekk sët, ndax am Ousmane moo jur Ami Seck, mu jur sama papa man. Xam nga wax ci sa maam yombut. Waaye dafa fësoon ci domaine boobu. Waaye loolu du kër.
Waaye rab yooyu ñu ngi fi ba tey.
Waaw, loolu dina jëm si foofu, dana jëm si foofu. Li am solo mooy yonent bi laa lay wax rek li mu wax alayhi salaatu wasalaam. Moom nee na Medina lépp la fa fekk, waaye dafa fexe ba ñoo jébalu rek. Ah, moom dafa, yonent bi dafa fexe ba mbindeef yooyu nga xam ne ñoo moom ñoo bokk dëkk ba, dafa fexe rek ba njébalu. Donc yow ci àddina fi léeg nga gis ku jënd kër, ñoo la kër gi dafa am rab. Dañ koy faral di wax. Bul toj kër gi, fexe la jubóog ñoom rek.
Kon rab yaa ngi fi.
Waaw, mën nañ fe ne ba léegi, mën nañ fa nekk ba léegi. Waaye ñoom bu fekkee ñoom liñ, ñoom rab yi liñ bëgg mooy ku jàng alxuraan, ku jub, ku sellal, ku topp sa borom, ñoom loolu lañ bëgg. Mais soo ko defee doo ba fi nee da ngay am ak ñoom jàmm. Voilà, ñoom bu fekkee ñoom ñi fi nekkoon, ñoom loolu lañ bëgg ci dëkk bi. Mooy dëkk bu tekkeeral, dëkk bu ànd, dëkk bu maandu, dëkk bu jub, dëkk bu nangoo liggéey, dëkk bu topp lépp. Ñoom bu dëkk bi yëpp maasee ci loolu ñu bëgg ñoom, kon ñoom kay am nañu wétal. Voilà, donc man noonu laa ko gisee, parce que li ma lay wax ne amoon na Madinatu Munawwara, mais saaba yi biñ ñëwee indi li dëppoo ak ñoom li ñu bëgg, saaba yi amatuñ benn problème.
Kon mën nañ dégg sa kàddu ne daal ñu ngi fi.
Waaw, jàpp naa ne ñoo ngi fi. Jàpp naa ne ñoo ngi fi.
Beneen bi, parce que yaa ne nañ waxtaan mbiru sëriñ bi ci dëkk bi, ñu bàyyi cosaan bi.
Waaw.
Ci wàllu beneen boor bi.
Waaw. Te foofu sax dama bëgg ngeen laaj ko borom dëkk rek.
Waaw, dinañ ko laaj borom dëkk.
Waaw, incha Allah.
Nañ fa dem. Fu ma laa laajaat mooy, ñu ne Jifeet moom mooy Medina ci Ahmad Gueye ni jagle. Lan moo tax woyut ko?
Ok, waaw, xam naa.
Wala mu tudd ko ci woyam yi.
Ok, loolu moom xër ak taalibe rek.
Te gis nañ jagle tudd na ko.
Waaw, dama lay wax, xër ak taalibe rek la. Waaw, loolu xër ak taalibe rek, waaye xam nga léeg-léeg mu am niroo. Ñun ñi koy tuddee Jifeet, ñun ñi koy tuddee Jifeet. Waaw, ñaari jiim rek ñoo fi nekk. Jiim guñ maas kasra ak jiim guñ maas fatxa. Da nga daan Jifeet ne jagle. Gis nga loolu dafa neex yàlla mu tombé rek. Soo nekkee jagle, soo amee programme da ngay dem Sokone pour dem ca luuma ba. Gisoo luuma Sokone bésu àllarba la. Gisoo Jifeet luuma faas la. Loolu tombeeg la. Waaw, loolu tombeeg yàlla la. Waaye moom, fekkeewu ma man benn yoon bu mu waxee ne Jifeet mooy Màkka. Waaw, moom fekkeewu ma ko. Moom Jifeet nag mooy Màkka, ñun taalibe li fi ñu ko wér. Xam nga foofu beneen gëm-gëm la, ñun dañoo gëm ne moom mujaddid la. Moom mu gëm ne moom dafa sol mbubu yonent bi alayhi salaam. Parce que loolu da ko bind, moo tax ma ñemee wax foofu. Moom nee na mujaddid la, nee na moo sol mbubu yonent bi, ndax nee na labistu xab xaabal amini wa dir'ihi. Yaayam moo fi dëkk, maamam dëkk fi. Kon bu ñu fi delloosiwaatee ñun ci xaal boobu la ñuy waxee ne fii mooy Màkka. Waaw, Jifeet moom nekkul Medina, Màkka lay mën a nekk. Voilà, jagle nag lu tax mu nekk Medina, xam nga jagle nga wax.
Waaw.
Boobu moo ko bind. Nee na badat fii Madina jagle xawmu Taaha hisbullahi. Waaw, loolu moo xam man su may wax dama bëgg wax ci lu mu bind. Moom nee na jagle da ko fekk mu nekk jagle, mais ci biir jagle dina fa créer Medina. Ah, loolu nag wax ju xaw a naqaree dégg la, waaye jagle mu ngay yokk rek. Waaw, mu ngay yokk. Léegi nag su yokkoo quartier bi mujj a judd, quartier bi mujj a judd mën na tudd Medina jagle. Mais loolu quartier lay doon. Parce que yéen gis ngeen ne boo ne Kombo, Mooy Kombo lépp.
Lépp.
Am na saawut, am na noor, am na nangam nangam. Donc jagle bu ñu ko waxee rek moo war, moo ëmb jagle lépp. Waaye comme sanc am na depuis 95, quartier boobu mën na yokk ba ñu tuddee ko Medina Jagle, waaye ba tey ci jagle la bokk. Waaw, loolu nag waxoon na ko balaa loolu am, nee na badat fii Madina Jagle xaw mu taaha Hizbullah, loolu da ko bind moo tax. Bu dee lu jëm nag ci Jifeet mooy Medina, mooy Makka, loolu suñu xeer la, waaye fekkee guma fu mu ko waxee, wala su ma ko waxee tamit aw ma ndigal pour wax ko. Waaw, loolu moo Waaw, mën na fa nekk.
Kon waaye mën na fa ne. Kon dafa mel ni waxtu la ñuy liggéey.
Waaw.
Te it li ñambaas la woon buñ bëggoon a def ci mbiru jagle pour ñuy mbiru Jifeet.
Kër Gallo, waaw.
Pour ñuy seetaan xam, parce que dañ miin dëkk buñ jëli jàng rek.
Ankay, ankay.
Dinañ xam, dinañ xalal lu ñuti tuuti ci cosaanu dëkk bi as tuut, jox ko ni askan bi. Su ko defee ñu mën a xam dëkk boobu. Ci lan lañ toog, ci lan la ñuy dund. Donte dëkk bi moom tamit, kuy seetaan ku nekk, da nga xam ne dëkk bi ci lii la ñuy toog.
Incha Allah.
Ci lañ, lii mooy seen yëngatu. Yow tamit nañ la ci mën a xamaale. Xam ne ah, kii moo fi kilifawu diine bi fii ci dëkk bi. Loolu moo taxoon ñu ne dinañ taraay jokkoo waxtaan ak yow benn diir bu gàtt rek, ñu barkeelu ko. Ñu demaat ci ñeneen ñi nga xam ne yaakaar naa dinañ am oustaz Cheikh Al Amin Guèye, dinañ ko am. Dinañ am Al Amin Guèye, moom tam nañ leen am ci kanam tuuti pour tëj waxtaan bi, parce que gàmmo la te jot amut. Li ñu wax rek mooy ñu laa ñaanal Yàlla. Yàlla yàggal la ci Yàlla may la wér ak wérle.
kanam. Yàlla nañ ko bokk, Yàlla nañ ko bokk.
Yàlla musal la te mosal la it ci ay bànneexam.
Amiin, amiin, amiin.
Nangu it ñaan képp koo ñaanal ci daraja yonent bi, ci barke Ahmad.
Amiin, amiin.
Nga ñaanal ñu ne ñaanu xaas.
Incha Allah. Waaw, sañ nga ko wax, sañ. Waaw, xam naa li may dolli foofu rek mooy ñun dañu war a gën a fonk dëkk bi.
Waaw, maa ngi gërëm Oustaz Abdou Karim Gueye.
Waaw, barakallah, ñun ñëpp, ñun ñëpp koy gërëm de, ñun ñëpp.
Amuñ feyam.
Waaw.
Ci wàllu diine ji, ci online bi, ci radio bi. Dañ doon dox man ak moom di dem. Mujj bi affaire bi bari suma loxo, ma ne ko sëñ bi mënatuma. Man na léegi bàyyi ma nekk ci leneen. Waaye ba tey taayut xaddiwut. Saa yuñ ko soxlaa dina ñëw. Ba jamono ji bokk na ci ustaas yi nga xam ne ñoo am, ñoo war a amee si semaine bii di ñëw bépp diine buy dem si jamono mi di ant, incha Allah.
Waaw, moom tamit liñ ciy wax mooy ñun ñëpp dañuy ñaan Yàlla samal ñu ko rek. Waaw, xam nga il faut que tam ñun nangu ne ñun koo gis ñun ambassade buy dox nga. Waaw, loolu la ñu sant. Mais moom dafa nekk suñu ambassade. Ci ñaari côté de. Ci daaw bi, mais ci famille bi. Man wax naa ko, gis nga ñiy toog nii samay kilifa lañ, Medina, Medina lañ jógee. Man dama ko ne tey yow il faut nga dox ñaari tànk. Mooy man maa nga fële ci sas woo xam ne maa ngi cay jëm. Yow foo teew ci suñ tur nga fa, suñ tur nga fa teewee. Fekk si naa ko Kombo sama yoon bi ma la fi fekkoon.
Waaw, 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 waaw.
Mu gunge ma ba terminal. Ma ne ko Abdou Karim, ma ne ko bi may dugg Kombo su fekkoon kilo laa, bi may wuññee ko nekk naa 10 kilo. Ma ne ko xam nga lu ko waral? Fu mu dem rek ñuy wax ma ci yow lu ma neex. Ma ne ko mu ñu waxoon leneen damay rus. Waaw, yal na Yàlla sàmm ko.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla sàmm ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, li may leeral ci mbokki taalibe yi foofu mooy dëkk bi ñun ñëpp a ko war a fonk. Tey ñu bëri ñëw nañ kontaan, am nañ ci mbégte. Mu di islam fii la mujj a tukki. Loolu ñëpp a ko war a xam. Maanaam fii la mujj a tukki ci tukkee mi bokk. Maanaam fii la jógee daal dem, Yàlla jeexal liggéeyam. Loolu dañ ko war a jàllale comme information. Mais dañ ko war a téye. Taalibe bu ne amoo droit ñàkk xam fii wala nga ñàkk fee ñëw. Man sax waxuma foofu kese, war nañoo dem ba ku ne war fi am kër. Parce que loolu yëpp dañ ci war a xalaat. Waaye daal pour wane ne fii la mujj a tukki, loolu dañ ci war a bàyyi xel. Beneen bi mooy ku mës a jur, li dalee ci man mi taawam xëy na ba ci Moustapha mi caatam. Ku mës a jur nekk nga fi. Man nekkoon naa fi 89, noor fi nawet fi. Mosuma fi ñàkk a nekk. Suñ sët yi ñemoo ñoo ñàkk a ñëw jàngee fii. Pourtant ñun am nañ école jagle. Modou Lamine moo ko yore ak moom al Oustaz Idrissa. Waaye suñ doom forcé fii lay jàngee. Parce que loolu sañuñ koo ñàkk a def. Loolu nag bëgguma ñun doom yi kese ñu def ko, mooy taalibe yëpp nañ jàpp dëkk bi comme ni mu ko jàppee woon moom. Waaw, ñu ngi ci nag, ñu ngi ci de, ñu ngi ci, waaye nag dafay fekk rek ne soññu day baax. Waaw, yéen tam rajo bi yal na Yàlla def ci barke. Dem ba nekk télévision comme ni ngeen ko bëggee. Gambie mooy suñu ñaareelu kër. Ñun suñu famille lépp a fi nekk, fii lañ dëkk daanaka. Waaw, moo tax ñun jàmm rek lañ fiy ñaan de. Jàmm rek lañ fiy ñaan. Te jàmm jooju ñun ñoo ko gën a soxla parce que ñun ñoo fi mënta ñàkk a ñëw moo tax. Yal na Yàlla saxal ko fi. Am na fi waaye yal na fi sax. Gambie yàgg naa làq ay nit de. Gambie réew mi yàgg nañoo dawee penku wala xarfu làqoo si fi. Jaamoo si fi Yàlla. Loolu naka jekk la, yàlla na sax. Barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Dafa am benn laajte bu ma bëggoon a laaj. Kan moo njëkk a taxaan matt dem jaayi ko? Ku fi njëkk a indi jaay matt?
Ah, boobu de moom gaa ñi fi nekk ñoo ko mën a tontu.
Ah, Moussa, ana sëñ Moussa Ndaw. Kan moo njëkk a jaay matt, business matt fii ci Kër Gallo? Kan moo njëkk a def loolu?
Babacar Thior, Babacar Sarr. Bi ñëw muy Babacar Thior, Babacar Sarr ak man ak Thierno Ndaw ak Modou Konté. Avant nu Sidiki, ñun ñoo fi njëkk ñëw. Ànd fi ak ni ko sëriñ bi waxee, Babacar Senghor ak Mali Mbaye Ndiaye. Ñun ñu fi sëriñ bi njëkk yooyu ñëw, boobu ñu ngi war a samp daara ji pour tabax ko. Pour Pa Babou Ndiaye ko moom moo ko waxoon ne ko loo tabax danaa ko seng. Muy 1981.
Ndiaye ko moom moo jur Ndiaye bii bi.
Waaw, ngoo waaw, Babou Ndiaye ko moo jur Baba bi. Muy fii nii ñu taxaw nii ci xadara bi tey, te ñu tabax fi tabax bi. Te liñ fi tabaxoon yëpp, Pa Babou Ndiaye Kumba seng na ko. Bi ñu fi nekkee nag, comme sanc bu bees la, jafe dafa xawoon a am jafe-jafe. Ci lañ nag ñun di commencé di dem rëbb ji di indi. Boobu Pa Bakar Senghor mu ngi fi ànd ak ñaari soxnaam, bu ñu ñëwee indi ko jox ko, ñu koy togg. Ñu wëññeeku di nemmi lem di ñëw di baxal sombi bi di ko ko suukaree. Waaw, pour loolu li la wax ne pour leeral ne tey neex na.
Waaw, yëpp neexutoon.
Mais neexutoon.
Taxan jaay.
Taxan jaay ñëw. Ñun taalib yi ñu fi mu di indi woon ñoo doon groupe boo dem taxan jaay pour am luñ.
Kon business matt yéen a ko indi fii.
Ñoo ko fi njëkk a indi. Ñoo ko fi njëkk a indi. Demoon nañ ci nag ba Yàlla ubbil ñu ci nag. Nañ ci wax dëgg. Ndax demoon nañ ba Yàlla ubbil ñu ci, ñun ñu fi nekkoon. Demoon nañ ba ñun, bi mu mujj di yebal fii, damay bàyyi ko jagle, def na ma 5000 francs la ma jox, ne ma soo demee jënd ci saako ceeb, li ci des nga jëndee ko ay rënd yu sew te jël semmiñ dugg ci àll bi. Loolu Murid Islam moo ma ko wax. Te bi ma ko waxee, bi ma ñëwee, wóor na Yàlla ak bési tey gàmmu bii nii, ba bi may jógee ko fii, bi may dellaajo Dakar, dañ ma daan fëgg guddi sax di ma leb xaalis. Billaay wallaay tallaay. Kon mudir lépp lu mu sant taalibe, boo ci demee, sa wërsëg dana ci ubbee. Te dama wax mudir mas na ma oo ci garab bi, fekk mu teg seesam fii, may taxan fii nii, may xarmat, mu teg seesam, mu xool ma ba yàgg, mu oo mu ne ma kaay, ma ñëw, ma ñëw toog, mu ne ma toogal, ma toog, maa ngi ñaq. Mu ne ma lii ngay def nii, mu naa mu ne su ma neexoon tey mu dakk, su ma neexoon tey mu dakk, mu ne waaye continuer góorgóorlu ci. Kon mudir dafa bëggoon lu lew. Ñun nag taalibe yi nañ continuer di lekk lu lew. Matt moomu noonu ci lañ ko daan toggalee muy lekk fii. Matt mudir, matt lañ ko daan toggalee fii. Borom kër gu fi taxan nañ fi jaay jox ko, yari nañ fi ci teesitoo fii nii. Ñun groupe boobu jox ko mu jaay jëndee ko ceeb, mboolem taalibe bu fi nekkoon di borom kër fekk ko daan samp di leen ko séddale ba mu jeex. Mu ne dem leen demaat, ñu demaat. Kon mudir li mu waxoon lu lew la bëggoon, lu lew lañ doon lekk. Kon nag lillaahi wa rasuuli dama koy ñaan nañ ko ne ci lu lew loolu ba fekki ko.
Kii mooy Moussa Ndaw mi nga xam ne jarbaatu sëñ bi la, mu nekk it woykat, waaye time bi dafa xat. Dinañ dem si oustaz Mudir Diba. Benn woy bu oustaz Abdou Karim Gueye fent muy daara ji. Bari na ñu koy déglu, waaye bugg nañ ci lu gàtt rek, 30 secondes rek nga ñu barkeelu ko, sëñ bi ñaan ñu tasaaroo.
Commencé nañ koo pirater, di ko def lu ne, di ko montage bu ne, di ko moomale seen bopp, di ci bind daara nangam lañ ko woyee wala nangam. Waaye moom loolu nee na taxul koo jóg. Xam nga li ko taxoon a jóg mooy message bi na jàll ba ñëpp xam ne daara dañ ko war a jox respect, daara dañ ko war a jox cër, daara mooy defar ñi fi baax, daara mooy produit ñi nga xam ne ëllëg ñooy njëriñu àdduna ak àllaaxira. Waaw, loolu rek moo ko taxoon a jóg. Te fi mu ko woyee fii la, te fii la sàkkoo xam-xam, xam fi lépp. Macha Allahu, mooy jifeet gii moom tax, moo tax moom mu woy ko. Ñun nag doon taalibe ci moom, mu wóoluñu ne ñu ah, lii dee taalif naa ko, man maa taalif, waaye nag bëgg naa yow nga yëkkati. Comme ni ko sëñ Moussa waxee, taalibe day wéyee ndigal. Xëy na wéyee ndigal googu moo waral tey mu tasaaroo ci àdduna, waaye du ñun sax. Waaw, du ñun sax. Waaw, ñun daal def nañ la ñu mën suñu kàttan. Li tax mu siiw nag, macha Allah, xëy na ndigal gi la rek ak moom xaal gi mu ko wëyee, incha Allahu. Kon loolu moo tax, incha Allahu, saa yoo xamee ne laaj nañ ñu ci loolu, danañ leeral loolu balaa ñuy dem, ñu xam ne ñun duñu ci tus, ñun dañoo jotali rek. Waaw, incha Allah, waaye moom lépp moom la, incha Allah, incha Allah. Kon nag bismillah, barke Amadou Abdul Karim koy Bu jagle ngir daara, di doomu Ahmadu Gay, di rakki sëñ daara. Abdul Karim ko wey bu jagle ngir daara. Te booba njëriñ ci daara. Léeg ma jooy ngir di xool sëriñ daara, di xaar mu wax ma ñibbil, génnal ci biir daara. Abdul Karim ko wey bu jagle daara, di doomu Ahmadu Gay, di rakki sëñ daara. Kon sëñ daara, sëñ daara, man way naa la sëñ daara, jàmbaaru fàkk tëdd moo nu ngir daara. Sëñ daara, sëñ daara, man way naa la sëñ daara, jàmbaaru fàkk tëdd moo sonn ngir daara. Muy jàngale ka jubal, di tarbiya ka dundal, moom kenn kottu kese, eskey sëriñ daara. Wala takun faa'ilal makruhi fi daara, wala takun gaafilan, bul nekk mbaam daara. Xiif ak tilim, rafle ak coono ci biir daara, moom laa fa daj, moo taxir tuuti ma daw daara. Daara defar sama xel, daara defar sama xol, daara ma def ni ma mel, moo tax ma wéy daara. Moo tax ñu jox ma dara, mbaa sax ñu jox ma dara, moo tax ñu dar ma xanaa jaajëfatey daara. Man yoru may diplôme, ndax xaw ma man njëriñam, teewul ma am fa ngërëm, lii lépp nag daara. Daara ma jox ngërëmam, daara ma jox dërëmam, moo tax ma moytu xërëm, maa sopp man daara. Mooy tax nga xam sa borom, boole ci xam sa morom, day tax sa xel mi xalam, fonkal ma yow daara. Génnee ci xol bi lëndëm, rocci ci xel mi xërëm, day tax sa ruu du gëlëm, fonkal ma yow daara. Doo juum ba saaga sa yaay, mbaa sax nga saaga sa baay, boole ci yar sa njaboot, lii mooy jëfub daara. Kon jëlal sa doom jox ko daara, doo ko réccu ba faw. Daara jegal ñi fi hon, bul jéem a xeeb daara. Kuñ fi sukkal mbaa di raamal, laaj ko fu mu ko xamee. Daara ko def ni mu mel, yaa ajaban daara. Daara jagal ñi fi jag, daara jubal ñi fi jub, daara xamal ñi fi woon, bul jéem a xas daara. Sëriñ si, ustaas yi mbaa xaafis yi kulluhumu, luñ xam ba tax ñu di leen wooxee sëriñ daara. Yow laaj ma fuñ ko jëlee, ci daara lan ko xamee. Bul jéem a xas daara mbaa tuutal sëriñ daara. Kon jéemal ci daara lu baax, tey wax ci daara lu baax. Doo doomu daara lile waral nga xeeb daara. Ñii jéppi daara ñële, di wax ci daara lu ne, ñii saaga daara fu ne, ñoo xamul daara. Ñeneen ñi jóg di ko xeex, di soppi tur wi te na daaray modernisé ma bañ ñi fexel daara. Kon génneel ci poos bi dara, defal ci bool bi sarax, bul xañ sa doom ji dara, yow dimbaleel daara. Fayal sëriñ bi lu baax, mooy tax nga nekk ku baax, mooy tax nga xàmmee ñi baax, yow dimbaleel daara. Wala takun haasidan, sëñ daara yar na sa doom, lum tuuti tuuti nga génne jox sëriñ daara. Ndax minal bidaayati baa un, sëñ bi dongu kese, hatta wasalta ila yaayun joxal daara. Kon yow doomu daara jëlal way wi ma jox la fabal, bul fàtte daara te bul noonu sëriñ daara. Abdul Karim ko way bu jagle ngir daara, di doomu Ahmadu Gay, di rakki sëñ daara. Wa sallallahu ala xayril wara wa ala asaabi wal ali wa jamii wa daara.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Soo gisee ma indi woy bile pour ñay seetaan xam ne place bile palaasu daara la. 100 nit, 150 something gone ñoo fay jàngee. Kon képp koo xam ne bugg nga sa doom mel ni sëñ bii, képp koo xam ne bugg nga sa doom mel ni ku ñuy wone nale, indil fii sa doom. Fii mooy Jifeet, diggante moom ak Banjul 10 kilomètre la ak 2. Incha Allah sa doom dina nekk xaafis, te dinañ ko yar, te dina jub.
Te dina jubal. Su ko defee rek ñu nangu amin bi, sëñ bi ñaan, ñu tàggatoo. Jamono Media la and Product fii ci Kër Galo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin, amin. Allahu latifun biibadihi, yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyyu alaziz. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alfatiha. Amin ya Allah.
Déglul.